Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon ci ginnaawam ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci nafar lenn ci dundam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tànnoon ci tënk bi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu taala tënk na ko, jiital ko ci téereem bi di Tahdib al Asmaa wal Lugaat, Tahdibul Asmaai wal Lugaat. Ñu taxawoon ci xaaj bi mu tuddee buntu bi faslun fi umarihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala rahimahullah: faslun umaruhu wa xajjuhu wa gazawaatuhu wa sarayaahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam buntu bi lim fiy tënk mooy li aju ci ay umraam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay ajam wala aj gamu ajoon. Dinañ ci ñëw ndax benn yoon la masa aj am déet, ak ay xareem li ñu tudde alxazawaat, ay xareem li ñu tudde as-saraya. Gazawaat jamcu gazwa wa saraya jamcu sariya. Liy différence diggante gazwa ak sariya, nga xam ne lépp ay xare la. Gazwa mooy xare boo xam ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom si jëmmi boppam da koo teewe, jiite ko, gazwa lañ koy tudde. Waaye sariya dafay nekk xare boo xam ne dafa yebal saxaaba yi, jiital kenn ci ñoom, dafa yebal ab armée, jiital kenn ci ñoom, booba demul. Boo déggee sariya rek moom demul, waaye boo déggee gazwa moom moo ko jiite, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala wax fii ne: thabata fi saxiixayn anna annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam i'tamara arba'a umarin ba'da al-hijra, arba'a umarin ba'da al-hijra. Mu ne wér na ñëw ci as-saxiixayn, di ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala di Saxiix al-Buxaari ak Saxiix Muslim. Ñaari téere yooyu wér na fa, ñëw na sax fa ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gannaaw gi mu gàddaayee dem Madina, ñeenti yoon la masa umra. Ngeen ne def na Madina 10 at mu gàddaaye ba ni mu gaañoo, 10 at la fa def, waaye ñeenti umra la masa umra. Loola mooy li wér li ñëw ci Saxiix al Buxaari ak Saxiix Muslim. Te mboolem ay umraam ci weer wi ñuy tuddee Dul Qaada la ko defoon. Dul Qaada, Dul Qaada di weer wi jiitu weeru Tabaski, muy tuddee diggu Tabaski. Dul Qaada mboolem ay umraam ci la ko def ba mu des umra ba mu booleek ajam gi, maanaam ñetti umra yépp ci Dul Qaada la ko def. Li ñu tuddee umratul Xudaybiya mooy benn bi. Umratul Xudaybiya, Xudaybiya mooy ci atum 6 bi mu fase ànd ak saxaaba yi jëm Màkka ne day umra ji, yéefar yi tere ko dugg Màkka. Mu dem ba place bi ñu tuddee Xudaybiya, foofu lañ campé woon, yéefar yi ne ko du dugg Màkka. Mu yónnee ci ñoom Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu ngir xamal leen ne xeex taxu koo jóg, waaye ziyaare néegu Yàlla bi subhanahu wa taala moo ko tax a jóg. Uthman yàgg ba ay rumeur jóg Ñu ne rey nañu Uthman. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu fekkee rey nañu Uthman day dinañ xareek ñoom, daal di jaayante saxaaba yi, tuddee bay'at ridwan. Foofa la amee woon ci suufu garab googee ñu tuddee shajaratu ridwan. Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci ñoom ay laaya, saxaaba yooyu nga xam ne ñoo jaayante woon ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeex, ci xareek ñoom. Qad radiya allahu an almuminina id yubayi'unaka taxta shajara, Yàlla wax shajara boobu mooy shajaratu ridwan, tuddee jaayante boobu bay'atu ridwan. Waaye gannaaw bi biir na ne loolu ay rumeur la woon, Usmaan kenn rey ko. Waaye yéefar yi yemuñu foofu, dañoo yónnee ki ñu tuddee Suhayl ibn Amr, xamal Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne at mi moom mënu fee dugg Màkk, na dellu. Et puis maanaam nañu fasante am pacte boo xam ne dañu ko signé seen diggante. Foofa la amee woon Xudaybiya, ñu siñeente ay mbir ne nañ ko sàmm suñu diggante. Bokkoon na si ñu arrêté xare bi seen diggante 10 at. Bokkoon na si ne képp ku jóge Màkka dem Madina, Yonente bi na ko indiwaat, na ko bàyyiwaat mu ñëw, bu mu ko téye Madina. Waaye képp ku jóge Medine dem si yéefar yi, kenn du ko delloo. Ak mbir yoo xam ne yu diisoon la si jullit ñi, waaye ci li feeñ, waaye ndam la woon ci lislaam, comme ni mu feeñee gannaaw loolu. Dañ koy tënk ndax al-Xaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ci téere bi jubluwaay bi moo doon tënk. Waxoon nañ leen ne insha allahu taala buñ ko jeexalee ba dem ci yeneen téere yi gën a yaatal ci dundug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bu si nekk dinañ ci taxaw ci ak yaatal. Ci gàttal boobu la ñu tuddee umratul Xudaybiya, ndax armaloon nañ ba bala dara desul lu dugg Makka. Te boobaa nit bu fekkee dañ laa baare ne doo dem, ñu tuddee taxallul, da ngay taxallul, maanaam da ngay denc sa armal, daal di Yonent bi sallam daal di rey la nga xam moom la indi woon pour jege ko Yàlla subhanahu wa taala, daal di watu. Après at ma sa topp lu ñu tuddee umratul qada, moom lañ compté ñaareel nii, mooy ñaareel umra bi. At ma sa topp umratul qada, ñu naan ko umratul qadiya, muy umra fay umra bële, ci lañ ñëwee daal di def umra bu mat sëkk. Beneen bi umra la boo xam ne umratul Ji'raana lañ koy tuddee. Ji'raana, ñii ne Ji'irraana, ñaari jàngin la. Umra boobu kañ la ko def? Mooy gannaaw fatx Makka, ñu tuddee Xunayn, bi mu demee xarek waa Xunayn bay wàññeeku, ak Ji'raana mi ngi côté Taif, bay wàññeeku, foofu la armale ñëwaat ci Kaaba gi daal di umra, ngay tuddee umratu al Ji'raana. Ndax ñàkk Makka xaram la, xaram bi nag ñaari côté yi nga koy duggee muy xill, muy foo xam ne bokkul ci xaram bi, nga mën fa armal soo ko dugg Màkk ngir umra. Ma waa Màkk bu ñu waree umra dañuy génn ba ci xill bi. Waa Màkk bu ñu bëggee umra faw ñu génn ba ci xaram bi, xaram bi fi mu jeexee mooy xill. Imma ñu dem Tan'im, bu dee côté Màkka la, Tan'im foofu ñuy tuddee tey masjid Aïcha, wala ñu dem côté Taif muy Ji'rana bi. Ji'rana foofu ci xill la bokk, nga armale foofu daal di ñëw umra. Kon ñeenteel bi, ñett yooyu mooy umratul Xudaybiya, umratul Qadiya ak umratul Ji'rana. Ñeenteel bi mooy umra gi mu booleeg ajam, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li wér ci ajam gi mooy xiraan la def, xiraan. Ndax wax na ci lu wér mu ne bu démb doon tey dina def tamattu, waxoon nañ leen ko fi démb. Dafa boole aj ak umra, lëkkale seen diggante te tàqalewul seen diggante, loolu mooy xiraan. Kon umra boobu lañ jublu fii, mooy ñeenteeli umra bi mu def. Kon loolu la alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala wax fii ne loola wér na ci Saxiix al-Buxaari, Saxiix Muslim, ne ñeenti umra yii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa umra. Mu teg ci mu ne walam yaxujja illa xajjatan waxida, xajjatul wadaa allati waddaa annaasa fiha sanata 10 min alhijra. Maanaam mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ajul lu dul benn aj, benn yoon la mësa aj, Aj boobi ñu tudde xajjatul wadaa, ajub tàggatoo ba, ndax bi mu paree ci aj ga tegu ci lu yàgg mu wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Aj gi dul xijja lay nekk, mu weer tabaski, dul xijja, muharram nga ci teg, muy tam xarit. Safar ci la ko feebar bi tàmbale. Safar loo ci teg, rabiul awwal ci la gaañ. Rabiul awwal ci la gaañ, 12 ci rabiul awwal, le 12 ci rabiul awwal ci la gaañ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu tax ñu tuddee ko xijjatul wadaa, ajub tàggatoo ba, ndax même si aj ga it da leen fa daan xutba, xutba yoo xam ne ñi ko déggoon saxaaba yi yépp dañoo xamoon ne kii dafay tàggatoo, dénk leen ay ndénkaane yoo xam ne ndénkaane kuy tàggatoo la. Moo tax ñu tuddee aj googu xajjatul wadaa. Waaye ñëw na si Saxiix Buxaari, kadalika alxaafid Ibnu Xajar wéral na ko ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na aj lu jiitu muy gàddaay, daan na aj lu jiitu muy gàddaay. Waaye liñ jublu fii mooy gannaaw gàddaay gi mësuta aj lu dul aj gi mu aj ci atub fukkeel ci gàddaay gi. Xam ngeen def na 10 at Médine, waaye kañ lañu farataal aj? Aj ñi ngi ko farataal ci neuvième année bi ci gàddaay gi. At moom ñu ko farataal ajul, dafa yabal Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu mu jiite nit ñi ci aj googu. Abu Bakr moo njëkk aj, jiite nit ñi, mu am mbir yoo xam ne da ko digaloon ngir waajalee ko ajub Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ca Makka, te mooy ne gannaaw at moom yi bu ñu bàyyeeti benn yéefar wala benn bokkaale kat muy wërati kaaba gi, ñu setal li nga xam ne moom mooy Makka ci lépp luy bokkaale, préparé ko ajam gu mag bi, comme ni ko Jaabir nettali kadalik Saxiix Muslim. Jaabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhuma nee na: inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam makatha 9 sinina lam yaxujj. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na Médine 9 ans yoo xam ne ajul. Thumma addana fi nnaasi fi l-aashirati, aw uddina fi nnaasi fi l-aashirati anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaaj, fa qadima almadinata basharun kathir, kulluhum yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ya'mal mithla amalihi. Ba xadis bu jeex, xadis bu gudd a gudd bi mu nettali ci aju Yonente bi sallam, lépp lu Yonente bi def ci aj gi mu nettali ko moom Jaabir. Xadis bu gudd ci aj gi la, xadis boo xam ne cosaan la ci aj. Jaabir ibn Abdillah dafa wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na 9 ans Médine ajul. Ci 10e année ba nag lañu yëgle ci nit ñi, yëgle ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina aj ren. Nee na bi ñu waxee loolu, nit ñu bare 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 di bàyyi ko fu ne di ñëw Médine ngir ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tamit loolu borom bokk na ci li tax borom mi wax ne lan moo tax ajul ci neuvième année ba bi ko Yàlla farataalee sa saasa, ndax bëggoon nañ koo yëgle ba ñu baree baree bari yëg ko, ñëw Médine ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ni muy ajee. Mu ne ci at mooma di fukkeelu at ba ci gàddaay gi, ci lañu yëgle loola. Mu ne ñu bare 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 ñëw foofu Médine ngir lan? Kulluhum yaltamisu an yatamma bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ya'mala mithla amali. Kenn ku nekk xër ci ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ni muy ajee, nga def aj niñ koy defee. Ci la leen waxee woon: xudu anni manasikakum, xool leen ma nii may defee jaamu Yàlla aj, ngeen defee ko ni. Ñu koy waxoon si julli, ndax jullit bi lépp lu muy def si jaamu Yàlla da ko war a roye Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu taxawee si kanam saxaaba yi julli, ne leen: xool leen ma, nii ma jullee ngeen jullee ko ni, sallu kama raaytumuni usalli. Loolu la leen wax ci aj, ne leen: xool leen nii may defee jaamu Yàllay aj, ngeen defee ko ni. Comme ni leen ko waxee, xadis bu gudd la, Jaabir nettali aj gi xatwa xatwa, maanaam pas par pas, lépp lu Yonent bi sallam def ci aj googu nettali na muy Saxiix Muslim, xadis bu gudd la. Waaye ci ak tënk, Xaj googu mooy kon xajjatul wadaa bi nga xam ne mennum aj mooma la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aj ci dundam gannaaw gàddaay gi, comme ni ko waxee léegi. Lu kon loolu moom moo aju ci ay umraam ak ay ajam, ñeenti umra ak aj gi nga xam ne aj na ko muy xajjatu alwadaa. Bu lu aju ci xare yi nag, mu ne wa gaza bi nafsihi sallallahu alayhi wa sallam 25 gazwa. Hada huwa almashhur wa huwa qawlu Musa bn Uqba wa Muhammad ibn Ishaq wa Abi Ma'shar wa gayrihim min a'immati siyar wal maghazi, wa qila 27. Wa naqala Abu Abdillahi Muhammad ibn Sa'd fi at-Tabaqat al-ittifaq ala anna ghazawatihi sallallahu alayhi wa sallam bi nafsihi 27 ghazwa wa sarayaahu 56, wa addadaha waxidatan waxida murattabatan ala xasabi wuquciha. Mu ne xare yi nga xam ne nag moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, nga xam ne da koo teewe, ñu tuddee gazwa, moom si jëmmi boppam mu teewe ko. Li gën a siiw nee na 25 xare la, 25 gazwa, 25 gazwa yoo xam ne moom teewe na ko, jiite saxaaba yi ci xare yooyu. Nee na loolu mooy waxu ñi gën a siiw ci historien yi ci lislaam, muy Musa ibn Uqba ak Muhammad ibn Ishaq ak ñeneen. Mu ne Ibn Saad nag nettali na ci at-Tabaqaat, moom it historien bu mag la, muhaddis la, ne ak dëppoo am na ci ne ay gazwa moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam 27 la, 27 gazwa. Waaye saraya yi, muy xare yi nga xam ne dafa yebal saxaaba yi, jiital kenn ci ñoom, 56, 56 la, maanaam 56 sariya, 56 sariya. Mu ne nag mu commencé di ko lim benn par benn. Kii di Muhammad ibn Ishaq, afwan, Muhammad ibn Saad fi Tabaqaat, mu lim ko benn par benn ba mu jeex, lim gazawaat yi benn par benn ba muy 27, mu lim saraya yi di 56 sariya benn par benn, mu ngi ko toftalee nee na ci at ya mu amoon benn bu ci nekk. Loolu di lu leer. Qaalu, ñu ne ñoom waa siira, boroom xam-xam siira yi, nee nañ walam yuqaatil illa fi tisa, donte ne teewe na 25 xare moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye participer ci guerre bi, participer ci xare bi ci ngànnaay, alhamdulillah, ci juróom-ñeenti xare rek la am, muy Badar nee na ak Uhud ak Xandaq, Bani Qurayza ak Bani Mustaliq ak Xaybar ak Fatxi Makka ak Xunayn ak Taif. Moom la wax fi mu ne qaalu walam yuqaatil illa fi tisa Badrin wa Uxudin wal Xandaq wa Bani Qurayza wa Bani Mustaliq wa Xaybar wa fatxi Makka wa Xunayn wa Taif. Wa hada ala qawli man qaala futixat Makka anwatan, ndax xareb Makka li ñuy tuddee fatxu Makka ak wuute am na, ndax xare jot na faa am am déet, dañ tuddee ko gazwa, ndax xare Makka dañ ko ubbee ci doole, ci jaasi, wala am déet. Ndax romboon nañ ko fi, waxoon nañ ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeggee Makka ngir ubbi ko, waxoon na leen ne képp ki nga xam ne ni doxul digganteem ak Kaaba gi, maanaam amul ak yow affaire. Ba joxoon na amaan li ñuy tuddee sécurité képp ki nga xam ne dugg na kër Abi Sufyaan, fekk Abi Sufyaan dugg na ci lislaam, wala képp ku dem sa Kaaba ga kenn du la laal, képp ku dugg sa kër Abu Sufyaan kenn du la laal, képp ku dugg sa biir kër Màkka nga tëj, seen yoon new si, duñ la laal. Waaye képp ku jàmmarloog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dox digganteem ak Kaaba gi, di nga am ak ñoom li nga xam ne moom mooy affaire. Kon moo tax borom xam wuute ndax Màkka doon na am na ñu jot a faat, waxoon nañ leen fii am na ñoo xam ne jot nañ leen a faat.
Ñi jot a faat foofu, ñenn ñi dañoo duggoon ci lislaam murtad. Ñu sax Yonent bi sallam ne nañ leen rey, même buñ leen fekkee ñu laxasoo kaaba gi sax nañ leen rey. Loolu tax borom xam wuute ci fatxu Makka. Kon nee na juróom-ñeenti xare yi la Yonent bi soo sallam participé, nga xam ne moom si jëmmi boppam participé na si xare bi. Donte ne Cheikh l'Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala dafay wax ne laa yuclamu annahu sallallahu alayhi wa sallam qaatala fi gazawatihi illa fi Uhud. Amul benn xare boo xam ne nii leer na ne xam nañ lu leer na ne participé na si lu dul Uhud. Uhud moom leer na ne moom xeex na, xare na. Walam yaqtul ahadan illa Ubay ibn Xalaf. Te it mësta rey kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la mësta rey si dundam, ku ñu naan Ubay ibn Xalaf. Naam, ba waxam ja jeex. Juróom-ñeenti xare yi, xare yu siiw la yi mu tudd fii. Badar mooy xare bu mag boobu nga xam ne Yonent bi sallam bi mu gàddaayee dem Médine, si deuxième année ba ci la jàmmarloog yéefar yi si place boobu ñu naan Badar. Badar nga am boo génnee Madina di jëm Makka, jël côté Yambo bi, 170 kilomètres la ak Médine. Si Ramadan, le 17 Ramadan, ci la saxaaba yi génnoon ngir dabi yi ñuy tuddee carnaval bu ñoom Abu Sufyaan bi demoon Sham ci wàllu commerce. Ndax lan? Ñoom waa Màkka dañoo daloon ci kaw jullit ñi seen alal ya ca Màkka, nangu lépp. Ñoom it ñu kar leen. Biñ leen karee nag, ci la Abu Sufyaan yónnee ca Màkka ndaw ne leen Muhammad kar na seen alal ji, bu ngeen jógul. Waa Màkka daal di laxasoo ñoom it Màkka, jóge Màkka di ñëw Badar, jullit ñi jóge Medine ñëw Badar. Biñ demee ba ci yoon bi, ñoom yéefar yi, Abu Sufyaan ne leen léegi ah kii bi mucc na, muccal nañ ko, ndax dafa mujj jël beneen yoon dem ci ñu tuddee as-saaxil, ci côté géej gi, ba muccal alal ji. Bi ñu muccee, mu ne yéefar yi comme mucc na, mu yónnee waat ndaw lu jiitu ñu yegg ci Badar, jaratul ngeen di ñëw. Abu Jahl ne ko déedéet, comme jóg nañ, yëkkati jóg nañ tey, kenn du dox suñ diggante ak Muhammad, faw ñu xare. Boobu repp na ci xare boobu lañ ko faat. Ci lañ ñëwee Badar, ñoom yéefar yi indi seen armée bu rëy ak seeni nekkoon 1000, te yéefar yi 300 et quelque lañu woon, 300 yoo xam ne fukk yi teg na. Jullit ñi 300 ak nangam lañu woon. Yéefar yi nag nekk 1000, jullit ñi ñaari fas kese lañ yoroon. Waaye Yàlla subhanahu wa taala jox leen foofu ndam lu rëy rëy rëy. Dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcce comme nañ ko waxoon ci yeneen jotaay ci siira. Loolu mooy Badar. Uhud tamit xare bu siiw la, xam ngeen ko. Gannaaw Badar, biñ leen gañee foofu, rey ci ñoom presque seen kilifa yëpp, foofu lañ leen reyee Badar, rey ci ñoom presque 70. Ñu ne dañuy jël revanche. Ci lañ ñëwee ci ñetteelu année bi ci gàddaay gi, muy at masa topp, ñoom yéefar yi ñëw Médine bëgg a dal seen kaw. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëgee ne ñi ngi ñëw, mu waxtaan ak jullit ñi, ñi ne ko nañ leen xaar, ñoo leen gën a miin dëkk bi, bu ñu ñëwee ñu xeex ak ñoom ci dëkk bi. Ñi ne déedéet, rawatina ñu fekkul woon Badar, ne nañ leen dabi fële Uhud, ndax yoon boobu lañ ñëwee Uhud. Gannaaw gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ci néegam, daal di sol yére geeram génn. Bi mu génnee, am ñu ne ko ah, dafa mel ni dañ laa def looloo bëggul de, kon nañ toog. Ñu déedéet, ab Yonent bu xësee ba sol yére geeram dootul dellu ginnaaw tànk Yàlla attawul digganteem ak ay noonam. Ci lañ demee Uhud. Kadalika 1000 lañu woon bu ñuy génn, waaye bi ñu demee ba ci yoon ba, Abdullah ibn Ubay ibn Salul di njiiti naafiq yi wàññeeku moom ak 300 ci armée bi, ne ñun bu ñu xamoon ne xeexaleen tax a jóg duñ leen topp. Ñu des ñu dul 700 personnes, yéefar yi nekkoon 3000 ci Uhud, 3000. Waaye ànd ak loolu, Yonent bi sallam bi mu yeggee Uhud, ci stratégie yu mag yi mu daan am ci xare ak yi mu daan tegal saxaaba yi, ñoo leen gañe ci première phase bi, ndax dafa jëloon 50 ci saxaaba yi ne leen nañ yéeg ci montagne boobu ñu tuddee Jabal Aynayn, tey ñu naan ko Jabal Rumaat.
Montagne bu xaw a kii la nii, kawewul lool, mais ñooña ñoo doon sàmm jullit ñi seen ginnaaw ba yéefari duñu leen mën a doxee ginnaaw, ndax ñi jàmmaroo ni Uhud moo nekkee seen ndijoor, yéefari ne fële ci cat la, ñoom jullit ñi ñu nekkee ni montagne Di Aynayn nekkee seen càmmoñ. Mu ne leen nañ yéeg foofu, ay fittkat lañ, te fas yi nee na fekk ñi ngi gis fitt yi, fas yi duñ jaar boobu boor boobu. Ñooñ ñoo doon sàmm jullit ñi seen ginnaaw. Moo tax ci première phase bi ci guerre bi dañ leen kii ba ñu daw, ba yéefar yi daw, ba affaire yi commencé tasaare ci champ de bataille bi, gëléem yeeg fas yeeg, ñooñu yaakaar ne xare bi jeex na. Te Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ne même bu ngeen gisee sax tan yi di wàcc ci néew yi, bu leen wàcc, bu leen wàcc, tànk joxatuma leen ndigal ngeen wàcc. Waaye ñu moy ko. Abdullah ibn Jubayr di soon njiit fàttali leen loolu, ne leen Yenente bi sallallahu waxoon na leen bu leen wàcc, ñu moy ko daal di wàcc. Bi ñu wàccee nag ci la yéefar yi amee ci ñoom yoon. Xaalid ibn Walid fekk jamono yooyu moo jiite armée yéefar yi, gannaaw gi tuub na radiyallahu taala anhu, toxee leen ginnaaw. Li mu njëkkee mooy ñi desoon foofu ñëpp lañu rey, ndax ñoo leen tere woon avancé. Ñu doxee jullit ñi ginnaaw nag, bi ñu leen doxee ginnaaw di rey ci ñoom, di rey, mbir yi jaxasoo ci ñoom. Am yéefar yi leen féete kanam, ñi féete leen ginnaaw, lépp jaxasoo. Ba si bi la ba foofu la 70 saxaaba daanoo Uhud. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare yi mu gën a sonn bokk na ci Uhud, ndax si la ñu damm bëñam alayhi salaatu wassalaam, toj boppam ba loola ñu daan sol te muy aar nit ki ci ay fitt ak yooyu ci guerre, te muy nekk ci weñ, weñ yi dugg ci biir, ñu damm bëñam ba deret ji di sànni bopp bi, ba deret ji di sotteeku, ba ci la waxee woon waxam ja: kayfa yuflixu qawmun shajju nabiyahum. Waaw, aw nit ñoo xam ne dañuy toj seen bopp bi yenente, ñooñu nan la ñuy texee? Waaye Yàlla subhanahu wa taala ne ko laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yuadibahum. Yàlla ne ko loolu moom du seen mbir, ndax am na si ñoom ñu tuub, ñi ko def lool ñoom ñu tuub te Yàlla nangu leen seen tuub. Yàlla ne ko laysa laka min al amri shay. Kon bàyyi googu ñu bàyyi ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na Yàlla teg leen natt bu méttee méttee mét ci sourate Al Imran, mu leeral si lu bare bare ci ne loola Yàlla subhanahu wa taala teg leen foofa, ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp, te dars la, maanaam leçon la ci mooy ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi ñooña daanu foofu ci saxaaba yi, ñi ko gën a jege di Hamza ibn Abdul Muttalib di baayam, ñoom Mus'ab ibn Umayr nga xam ne moo doon premier ambassadeur l'islam bu mu yabaloon Médine, muy jàngal waa Médine l'islam, keroog fa la daan. Ñoom Abdullah ibn Jamuh, Abdullah ibn Haram, Amr ibn al-Jamuh, ñoom ñëpp fa lañ daanu, ñu denc leen foofu ci Uhud, donte ne ci wetu montagne bi ñu leen dencoon. Léegi nag lañ leen indi fi ñu nekk tey nii, ndax ci atub 60 am na inondation bu fa mës a am, nan atub 60 ci gàddaay ba bàmmeel yi di sulleeku, ka fa nekkoon buur joxe ndigal ne nañ leen tuxal. Biñ leen tuxalee dañ leen indi foofu te kenn changé wu si ñoom. Bal nee nañ mës na Jaabir si boppam mës naa tuxal papam, moom it Jaabir ibn Abdullah, wax nañ ne Abdullah ibn Haram mooy papay Jaabir, nee na moom moo tuxal baayam, waaye bi mu koy tuxal gisul dara lu changé si moom, lu dul si kim ba commencé na di am ay bijaaw yu weex. Zalika Amr ibn al-Jamuh, waaye ji nee na bi muy dóor pikk bi di ko sulli, pikk bi dafa dal ci yére bi. Xam nga shahid kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko julle, deret ji tis. Ay shuhada la, ñu denc leen tey foofu ñu leen denc tey, doon ne ci wetu montagne bi ñu leen njëkk denc. Loolu mooy xareb Uhud, dinañ ci ñëw kadalik ci gën a yaatal. Wal xandaq, al xandaq, loolu it yéefar bi ñu defee loolu doy leen. Bi ñu demaatee ci atub juróomeel ba, dañoo def seen coalisation, coalisé ak naafiq yeeg yeneen yéefar yëpp pour rek jeexal l'islam ci kaw suuf. Moo tax ñu tudd xandaq, ñu koy tudd ghazwatul ahzab. Al ahzab mooy kuréel yi, ñoom ñëpp defoon kuréel bëgg daal jëlee fi l'islam benn yoon. Bi ñu ñëwee Médine nag, Yenente bi sallam ka aadati yi, comme ni mu ko daan defee saa su ne, waxtaan ak saxaaba yi, ku nekk di indi idéem ci nan lañu war a jàmmarloog ñi ak seen bariwaay ak seen arme yoo xam ne ñoom amuñu ko. Si la ko Salman joxe idée boobu nga xam ne nee na Perse yi ñoom si ba mu nekkee si Perse yi, bu leen noonu mësaana bett, dañ daan def xandak. Loolu mooy xandak. Xandak mooy gas kàmb goo xam ne fas mënu koo tëb. Te Médine benn buntu la am. Médine benn buntu la am, comme ni nga ko waxee léegi, Jabal Uhud montagne bu mag la, moo nekk ci càmmoñu Médine, waaye ñaari laaba ñoo ko séq. Laaba mooy ay xeer, xeer yu ñuul te ñaw, armée mënu faa jaar, ay xeer la. Bayna laaba tayha, nga xam ne diggante ñaari xeer yooyu, Jabal Uhud nekkee nii, buntu bii rek boo jógee Màkka, buntu boobu rek nga mën a jaar dugg Médine. Buntu boobu nag ci diggante ñaari montagne yi fa la xandak nekkoon. Ñu gas kàmb goo xam ne fas mënu koo tëb. Ñoom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam participé ci gas bi, daan gas sonn lool, ba ci la daan takkee biiram bi ndax xiif, amuñu lu ñu lekk, jël ay xeer ëmb ko daal takk ko ngir mën a taxaw, di gas, di gas, di gas ba lu jiitu ñoom ñu yegg si, ñu matal li ñu waroon a gas. Maanaam ñoom jullit ñu nekkee ci biir Médine, yéefar bi ñu ñëwee xool mosuñoo gis lu mel noona, ñu campé foofu. Fa la ñu campé, yàgg nañ fa lool di jéem, ba am na ay munawashaat yu am seen diggante, waaye mënuñoo dugg. Ba benn guddi ci la Yàlla subhanahu wa taala ñëwee ak kàttanam ak dooleem, yónni ci ñoom ngelaw boo xam ne jaxase na leen, ba ñu jàpp ne sax jullit ñee dal seen kaw, ñuy dóorante seen biir, ba ni ñu dawee delluwaat Makka, maanaam inhizaam. Yàlla subhanahu wa taala musal jullit ñi ci ñoom. Loolu moo doon gazwatul xandaq. Gannaaw gi Bani Qurayza. Bani Qurayza nag après xandaq juste la, ndax comme naafeq yi dañoo coalisé wor pacte bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Yonent bi solo Médine, ndax bi mu ñëwee dafa signé woon pacte ne duñ dimbali benn noon seen kaw. Ñoom bi yéefar yi ñëwee ñu ànd ak ñoom, dañoo pare ci ñële rek jublu ci ñoom, ñu Bani Qurayza. Ci la xadis ba ñëw: laa yusalliyanna ahadukum al asra illa fi Bani Qurayza. Ñee dañoo dem rek, Yonent bi ne leen bu kenn jullee tàkkusaan lu dul ci ñële. Ñu ngi dëkkoon Madina, Bani Qurayza côté awali Madina. Ñu jublu ci ñoom direct, ci la xare bi amee, di xare Bani Qurayza. Gannaaw gi Banil Mustaliq. Banil Mustaliq tamit waa Xuzaa lañ ñoom, mu dinañ ko tuddee kadalik ghazwatul Muraysiya. Xare bi ci atum 6, 6 la amoon. Wax nañ la xandak léegi ci atum 5 ci gàddaay gi. Al Muraysiya mi ngi amoon ci atum 6. Ci la ifk amee woon, xadisatul ifk, ci ba ñuy wàññeeku, nafiq yu bon yi tuumaloon suñu yaay ji Aïcha radiyallahu taala anhu, qissa bu siiw boobee, ci ba ñuy wàññeeku ci xare bi la woon. Ñi lan moo waral xare bi? Ndax ñoom it dañoo ñëwoon ngir dal ci kaw jullit ñi, dañu tuddee igaara. Biñ ko yëgee, Yenente bi soo sallam daal di taxawal armée, daal di leen song, maanaam njëkkee leen balaa ñoom ñu yegg si. Xaybar, xare bu siiw la, xare Xaybar tamit ay juif lañ ñoom. Xaybar ay juif lañ. Yenente bi, Xaybar soriwul ak Médine. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xare na leen, daal di rey ci ñoom ñu bari. Ñenn ñi bañ laajee solx, maanaam nañu def solx, mooy waxtaan seen biir. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen ñu dëkk Xaybar, waaye di bay, ndax ay tooli tàndarma la woon ba léegi sax. Xaybar yëpp ay tàndarma la, di jox nit ñi li nga, di jox jullit ñi li nga xam ne moom mooy lay génne foofu, ci xaaj lay génne foofu ci tool yooyu yi, ñu bàyyi leen fa. Ak fatxu Makka, waxoon nañ ko fii, dinañ si ñëwaat si ak yaatal. Fatxu Makka, Xunayn bi Yonent bi solam pare si fatxu Makka, dafa jubali Xunayn ca Taif ak Taif. Mu ne xare yi mooy yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam participé na si. Mu ne wa qiila qaatala bi waadi alqura. Am na ñeneen ñu ne kadalika moom Yonent bi solam xare na, maanaam buñ nee xare na mooy participé na ci guerre bi, ci xare bi ñu tudde waadil qura. Moom it sorewul Xaybar, boo jógee Medine di dem Sham, diggante Tayma Xaybar fa la nekk.
Après Xaybar juste la am Waadil Qura, ndax ñoom it ay yahud lañ, ay yahud lañ. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam woo na leen ci lislaam, ñu lànk, ñu ne duñu dugg ci lislaam, duñ joxe li nga xam ne moom mooy jizya. Ñu jàmmarloog ñoom, ndax Yàlla subhanahu wa taala loolu la digle. Xare yi du dañuy ñëw rek dal seen kaw, xanaa ñu songu. Lislaam li muy njëkk a def mooy gaaral leen li nga xam ne moom mooy lislaam, ñu tuub. Ndax it Yàlla subhanahu wa taala moom moom suufam. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu kulluhu lillah. Yàlla subhanahu wa taala moo santaane mbooleem suuf nekkal ko moom, ñu koy jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Li ñu tuddee fitna mooy shirk bañ a am ci kaw suuf. Mu ne xareel ak ñoom ba keroog ñoom ñëpp ñuy nangu loolu, maanaam fitna du am ci kaw suuf, maanaam ashirk, ñoom ñëpp ñu nangul Yàlla subhanahu wa taala. Buñ nangu la dugg ci lislaam te nangoo fay lempo, jullit ñi ñoom ñëpp ñu ànd ba ab noon du ñëw du dal seen kaw, ñu fay lempo, ñu bàyyi leen seen diine, ñu fay lempo. Buñ ko nangul nag, xare rek moom mooy am. Buñ ko nangul, maanaam buñ nangul dugg ci lislaam, nangu ñoo fay lempo, faw xare dafay am, dañu tuddee alqitaal. Ba tax na Waadil Qura ñi loolu waraloon xare bi seen diggante ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gañee leen ni mu gañee waa Xaybar, ñoom it ñu laaj li waa Xaybar laaj, ñu bàyyi leen seeni suuf ñu di ko bay, di jox xaaj ba jullit ñi. Kadalika mu ne wa fil gaaba, li ñu tuddee gazwatul gaaba, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam participé na si. Al gaaba it sorewul ak Xaybar, ci boo jegee Medine di dem Sham. Des na ko tuddee gazwatu di Qarad, gazwatu di Qarad des na ko tuddee xareb di Qarad, moo jiitu Xaybar, moom avant Xaybar la xare bi si la amee woon, comme ni ñëwee si Sahih Buxaari. La ko waral it, ñoom ñoo jógoon dal si kaw jullit ñi. Kii ñuy tuddee Salama ibnul Akwa, Salama ibnul Akwa moom moo jékki-jékki rek gis kuñ naan Abdurrahman Ibnu Uyayna, ndax jullit ñi dañ daan am ay gëléem yoo xam ne ñu tudde dañ koy bàyyi ca biti dëkk bi muy sàmm. Gëléem yooyu la yahud yi ñëw dal yóbbu, jël seen alal yi, muy gëléem yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Salama bi mu gisee loolu dafa daal di yuux, woote ci kaw: waa sabaxaa, waa sabaxaa. Wax nañ leen ko fi ne nit ki bu waxaan lool rek mooy ne danger am na, ñëppay jóg. Loolu la Yonente bi la waxoon ci Safa bi mu leen wax ne Yàlla ma yónni si yéen, waa sabaxaa. Nee na bi mu yuuxoo waa sabaxaa, ñëpp ko dégg ci jullit ñi, ñëpp jóg. Biñ jógee nag, fekk moom bi mu yuuxoo xaaru leen, moom Salama fekk ku gaawoon la, moo gënoon gaaw ci saxaaba yi ci daw. Fitt la leen toppee, ay fitt, di leen fitt, di leen fitt, di leen fitt, ba maanaam ngir yéexal leen, comme ñoom ay gëléem lañ yor, duñu mën a gaaw, fekk rawatina bu ñuy jàmmaarloo, te moom kenn la woon. Le temps que jullit ñi di ñëw di ko dab, si lañ ko dabee, biñ ko dabee, biñ leen dabee, si lañ nangoo mbooleem gëléem yooyu nga xam ne ñoom yahud yi jëloon nañ ko, daal di xareek ñoom, xare bi ñuy tuddee di Qarad. Gannaaw gi mu ne wa Bani Nadir, wallahu a'lam. Kon lii ak gazwatu Bani Nadir, ñoom it ay yahud lañ, Bani Nadir ay yahud lañ. Lii ak tënk la, comme niñ ko waxoon léegi, duñ ci mën a taxaw si benn bu si nekk ci ak yaatal. Gazwa boo si jël rek doy na ab dars, waaye comme téere bi junj la pour nga xam, par exemple dars bi li nga ci jëlee moo nga xam Yonente bi sallam ñaata umra la umra, ñaata aj la aj, ñaata gazwa la def, ñaata sariya la def, ak yenn tur yi ci xare yooyu nga xam ne participé na si. Léegi nag insha allahu taala ci yeneen téere yi di ñëw, xare bu si nekk dañ ci taxaw ci ak faram-fàcc. Par exemple nañ jël dars boo xam ne xaas la si gazwat Badr rek, wala dars boo xam ne xaas si gazwat Uhud, ci faram-fàcc ci tafasil xare bi, ndax ay dars yu rëy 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 ngay jëlee ci loolee. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.